Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Vraiment sénégalais yi ñoo bëri tappale, dañoo bëri caaxaan, bëri caaxaan ba bëgg a dee, rawatina nag ñi nga xamante ni ñoom ñooy dund tarixa. Li tax ma wax ko mooy ñoom dañoo foog ne diine fowekaay la, diine fowekaay la, te fekk ne diine nekkul fowekaay. Diine mbiru bàmmeel la, laataa bàmmeel sax diine mbiru dund la, day defar sa dund. Soo ko amee da koy defar, soo ko ñàkkee day naxasaayal sa dund. Naka noonu diine mbiru bàmmeel la, soo ko amee day defar sa biir bàmmeel, soo ko ñàkkee da ngay torox ci sa biir bàmmeel. Naka noonu tamit diine mbiru àllaaxira la, soo ko amee da ngay defar sa àllaaxira, soo ko ñàkkee da ngay torox àllaaxira. Kon loolu nekkul loo xamante ni lu ñu war a fowee la. Li tax ma wax loolu moom mooy que ne sénégalais yi fu ne la ñuy jëlee seen diine, fu nekk la ñuy jëlee seen diine. Léeg-léeg nga dégg nit naan la mag bu baax nee na ma, wala ki àndoon ak sëriñ bi moom moo nettali lii, wala sama sëriñ moom moo nettali lii, wala damaa gént ñu nettali ñu wax ma lii, wala nga gëm lenn loo xamante ni géntu jàmbur la, wala yaakaar naa, wala foog naa. Lu nekk la ñuy jël di ko jaamoo Yàlla, te ci foofu lañ koy teg. Te diine kenn waru ko jëlee foofu. Ibn Sirin dafay wax lu am solo, mu ne al isnaadu min ad diin, lawla al isnaad la xaala man shaa ma shaa. Mu ne nit ki wax nga laaj ko lii nga wax nii fan nga ko jëlee, mu lay wax naan la maa ngi ko jëlee ci diw. Bu fekkee ne alxuraan la, mu ne la maa ngi ko jëlee ci téere Yàlla bi. Su fekkee ne xadis la, mu ne la diw moo ko nettali ba ci diw, ba ci diw, ba ci diw, ba mu dem ba ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu nekk lu leer naññ. Kon ñaari source yooyu la ñuy jëlee suñu diine. Waaye nee na su fekkoon ne nit ki sañ naa wax ne lii baax na, mën nañ ko jaamoo Yàlla, wala lii baaxul, kenn waru koo jaamoo Yàlla. Su fekkoon ne nit ki am na sañ-sañ boobu noonu, ni kon ku nekk dina wax lu ko neex. La xaala man shaa ma shaa. Ñaata ci ay nit ñoom ñoo fi nekk, moo xam Sénégal, moo xam ci yeneen dëkk yi, ak tamit ñaata ay mag ñoo fi nekk, moo xam Sénégal, moo xam ci yeneen dëkk yi, ku nekk am nga say mag. Su fekkoon ne diine foofu lañ koy jëlee, wala ci gént, ñaata nit ñoom ñooy gént, wala ci gént jàmbur. Su fekkoon ne ci gént jàmbur, ñaata nit ñoom ñooy gént. Su fekkoon ne foofu la ñuy jëlee suñu diine, ni kon diine yi dina bari de, ndax gént yi dafa bari, mag ñi bari, nettali yi bari, waxi xalaat nit ñi bari. Moo tax Yàlla deful foofu mu nekk jëleekaayu diine. Ñaar la ko def mu nekk jëleekaayu diine, mooy lan? Alxuraan ak sunna. Wallahi alazim, foofu la Yàlla wax nit ñi nañ fa jëlee suñu diine. Moo tax mu ne fa in tanaza'tum fi shay'in fa rudduhu ila Allahi wa rasul. Su fekkee ne wuute ngeen ci benn mbir, di Yàllaa ko santaane wala Yàlla santaane wu ko, Yàlla neen delloo leen ko ci alxuraan ak ci xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Beneen bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne bàyyi naa leen ak ñaari mbir, feeg yéen a ngi ci jàpp doo leen réer, doo leen sànk. Mu ne téere Yàlla bi ak sunnaam. Xanaa lii leer na. Léegi yow lan moo tax ngay jëfee ci diine wala di fas ci diine, di fas lenn di ko jaamoo Yàlla te fekk nekkul ci alxuraan, nekkul ci sunna? Loolu nag ku nekk natt ci sa bopp, ndax man lii ma gëm fas ko ci sama xol ak li may pratiquer di ko jaamoo Yàlla, ndax ba ma ko tegee ci balance, ndax dëppoo na ak alxuraan wala dëppoo na ak sunna, ndax aaya tegtale na ko wala ndax xadis tegtale na ko, ndax saxaaba yi noonu lañ ko déggee woon.
Ndax noonu lañ ko jëfee woon? Ndax Yàlla ñooñu la ñu royloo? Ndax ñooñu ñoom ñoo nekkoon bi jamonoy bi alxuraan di wàcc, ñu koy pratiquer. Nañu ko pratiquer woon, nañ ko pratiquer noonu. Kon diine, encore une fois, nekkul fo comme ni ko Sénégalais yi jàppee. Jàpp ne man sañ naa gëm géntu jàmbur di ko jaamoo Yàlla, wala samay gént di ko jaamoo Yàlla, wala mag bu baax nee na ma rek ma koy jaamoo Yàlla, wala leneen ak leneen ak leneen. Ñaari source yi moom mooy source diine yi: alxuraan ak sunna. Alxuraan mooy waxu Yàlla, sunna mooy waxu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yàlla moom moo ñu toppaloo yonent bi sallallahu alayhi wasallam, gëmloo ñu ko. Alxuraan moom kenn weranteetu ko. Kon képp ku bëgg a réer, yow yaa réeral sa bopp. Waaye Yàlla subhanahu wa taala waxoon na lu leer, nee na: qul nahbitu minha jamian, dem leen ci kaw suuf yéen ñëpp, maam Aadama, Hawa ak ñun ñi ñëpp. Mun dem leen ci kaw suuf. Fa imma yatiyannakum minni huda, mu ne foofu de sama njub dina fa ñëw. Njubam li moom mooy alquran ak sunna. Alif lam mim, dalika alkitaabu laa rayba fihi hudan lil muttaqin. Gisoo, mu ne njub la ngir ñi ko ragal. Kon alquran la ñu Yàlla toppaloo ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu ne fa imma yatiyannakum minni huda, mu ne foofu de sama njub dina fa ñëw, mooy fii ci kaw suuf, alquran ak sunna. Mu ne faman tabia hudaaya, ku topp sama njub loolu, falaa yadillu wala yashqa, mu ne doo sànku, doo réer, doo nekk jaahil ci kaw suuf. Te ku réerul jub nga. Mu ne falaa yadillu wala yashqa, doo réer te doo texee di keroog yowmal xiyaam. Kon nit ki soo bañee nekk jaahil fii ci kaw suuf, soo bañee réer ci kaw suuf, tegul ci alxuraan ak sunna. Soo bëggee bañ a texee di keroog yowmal xiyaam, nga bëgg a texe, tegul ci alxuraan ak sunna. Kon diine nekkul fo. Encore une fois, fañ ko war a jëlee mooy ci Yàlla ak yonentam. Te lu simple la ngi nii, benn misaal mbokk yi, dama koy faral di wax: kenn ci yéen bu bëggoon am gan, bu waree am gan, lan lay wax gan gi? Su bëggee gan gi kontaan, lan nga bëgg ma toggal la? Léeg-léeg mu wax la ceebu jën, yàpp temps yi daf ma sàppi, ginaar daf ma sàppi. Te pourtant yow mi koy invité sax, soo moytuwul ginaar nga jàpp ne moo dàq, waaye moom loolu nekkul choix am. Wala yow contrairement nga jàpp ne ginaar moo ceeb jën moo dàq, moom fekk ginaar la bëgg, looluy choix am. Comme sigam ñun ñii nga xamante ni ñooy dund, doomu aadama yi, ku nekk xamul sa choix wu moroom, say guwu moroom ak leneen ak leneen, xamoo ko ci sa moroom. Da ngay dëkk ak nit sax, nga def ko des fois lu ko naqare, te pourtant léeg-léeg sax mën ngaa jàpp ne lii daf koo neex, fekk ne yow na nga ko gisee woon, moom giseewu ko noonu. Waxuma la ak Yàlla subhaanahu wa taala. Yàlla kan moo mën a xam ci tatone li ko neex ak li ko naqari? Kenn mënu koo xam. Kon fan nga koy xamee? Mooy moom la mu wax ci alxuraan ne lii laa bëgg ngeen jaamoo Yàlla, ngeen jaamoo ko Yàlla. Wala ka mu yónni nga xamante ni kooku ko gën a xam mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu wax ne lii la Yàlla bëgg, lii la Yàlla jàngale. Comprendre nga? Kon diine nekkul ay fo. Barakallahu fikum, jazakumullah xayran.